Jubal di xeex ak koo xam ne dafa am même guerre sax, dañ ci déclarer ay armes conventionnelles ak non conventionnelles. Yow bu dee as gor nga, ceddo nga, booy xeex ak nit ki, même ci guerre sax da nga war a utiliser arme conventionnelle. Mais sa noon bu ñàkk jom bi moom du hésiter pour utiliser ay armes non conventionnelles. Lii moo wutale ñii ak ñawoon wala ak waa kër Macky Sall. Aussi simple que ça. Fi ñu teg nag, dañ ne bépp bànneex boo gis, njëlbeen ga day diis, day xaw a bang-bangi, mais nañu continuer dëgërlu te teg ko fi ñu ko teg, ndax li gë ëpp solo mooy am nañu kóolu tey fere yi, maanaam kóolu tey citoyen yi, te loolu rek a ci am solo, te ñoom rek lañ war a rendre compte. Waruñu céder ci ay pression médiatique, pression religieuse wala pression ay lobby. Lu mu mën a nekk, waruñ ci céder. Ku leen woo ci njub daal, nañ la ci fekk, waaye ku leen bëgg a dëngloo, nañ lànk, ndax loolu lum la xañul du la ko may.
Muy noonu, kenn ku bokkoon ci ancien régime bi di rakk ci le président Macky Sall, muy Alioune Sall, tey dafa génn wax ne moom nag bàyyi na APR, waaye léegi mu ngi waxtaan ak waa Parti socialiste pour xool naka lay def ba kii ak ñoom wala sax Amadou Ba. Mais dafa am lu am solo lu mu wax ci wàllu pétrole gi. Mel na ni ku ci ragg boppam ne Yàlla àtt na léegi nag, set na ci wecc. Li Clédor doon wax naan Sénégalais yi ñoo yoreel Alioune Sall, mais Alioune Sall yoreel.
Loolu mooy njuumte. Xaw ma lu tax Ali Clédor wax ko, mais bu ma ñëwee ci loo xam ne Clédor waxaale na ko sax, da nga xam ne setu ci, tey la ci gën a taq. Xam nga loolu, waaw, loolu moo tax sax ma ci doon wax, parce que man Clédor, wax dëgg Yàlla, bi muy dem di yóbbu ay preuve am yi mu am ci Aliou Sall, ne Aliou Sall la ñu tooñ, maa ngi moom a ànd. Dëgg Yàlla, dama ko fàtte rek.
Maay woon tribunal.
Maa dawal oto bi mu dugg, maa ko dawal ba mu yegg. Dañu amoon rendez-vous ak jour boobu ak préfet Aline Moussa Samb, mooy ki doon wax gazelle boobu. Man la woon, Clédor, Abdou Karim Gueye ak Cheikh Sadi bu Diop, amaatoon na keneen. Ñoo dem biñ noppee lañ ma la dugg, ma continuer sama oto yóbbu ko ba tribunal, ànd ak moom ba mu dugg ci lu mu tuddati, bureau DIP la xaw ma bi nekk foofu. Lii mooy li am. Léegi pour ma ñëw wax, xaw ma lu tax Clédor wax loolu, lu moom bu koy lijjanti après mu lijjanti ko, bëgguma ci taxaw. Mënoon naa ci taxaw nag wax li ma xalaat moo tax mu wax, mais loolu sama xalaat la. Léegi bu fekkee ne pétrole bi génn fan la? Sangomar, Woodside, concerné wut Petrotim bu Frank Timis. Petrotim li ko concerné mooy deux blocs, Saint-Louis offshore ak Kayar offshore. Sénégal dafa signeel Petrotim bu Frank Timis contrat, kooku am ci 90%. Aliou Sall créé Petrotim Sénégal unipersonnel. Petrotim cédé ko wala jox ko 90% yëpp, moom Aliou Sall, Petrotim Sénégal. Petrotim Sénégal daal di jaay Cosmos 60%. Ñaataay des? 30. 30% yi mu jaay ko BP. Yooyu waral coow li. Mais jaayi ko ko pour récupérer xaalis, daf ko ko jaay pour mu def ko ay royalties yoo xam ne du ko ko fayandi, mais daf koy fayandoo ci ay ati ati at. Royalties yooyu ñu estimer ko ci 9 milliards de dollars à 12 milliards de dollars. Maanaam léegi yemale ko rek ci 10 milliards de dollars. 10 milliards yooyu nag boo ko séddalee, non, 10 milliards yooyu boo ko séddalee de dollars, muy 6 milliards yooyu soo ko séddalee kenn ku nekk, non, ëpp na loolu.
6 000.
6 000 milliards, voilà. Boo ko séddalee 6 000 milliards, kenn ku ci nekk day am 400 000. Boo ko séddalee 17 millions 300 wala presque 18 millions, kenn ku nekk day am 400 000. Kon Aliou Sall ba tey suñu 400 000 la ñuy laaj, parce que li yey li am, xam nga man waxuma li tax ma koy wax loolu, moom la ak Frank Timis. Waaye moom moo nangu en tant que Sénégal tudd Petrotim Sénégal, Frank Timis jël suñu alal dugal ko ci biir entreprise am, moom ci turam wala turu Petrotim Sénégal, ñu jaay ci Cosmos 60%, dem jaay 33 30% BP. Au lieu mu jël ko ay royalties.
Loolu mooy suñu 400 000. Tey la Waalo gën a aay. La tax Clédor wax ko wala li taxut mu wax ko, du mën naa cee taxaw xalaat li ma wax. Loolu sama xalaat la, mais du ma ci wax. Clédor ngay jéem a invité fii wala sa naataangoo yi dem ne ko lu tax nga ne ñun Sénégal ñoo war a jox Aliou Sall 400 000 wala waruñ koo jox. Lii mooy li am.
D'accord. Justement, moom nag Clédor jot na ko sax expliquer ci plateau boobu, mais comme li nga wax rek, ñun moom boobu war nañ koo am suñu plateau mu gën a indi ay leeral. Donc.
Mais nag problème bi yëpp nag moo ko fi indi. Ah, moom moo mayaat waa système bi ñu taxawaat di wax ne voilà, gis nga li ñu waxoon ba tey mu taxaw di xukkaliku naan gisoon naa fi ay nit liñ ci waxoon wala nangam bay tudd suñ pétrole. Loolu pétrole bi feeñ Woodside la concerné. Woodside la woon ak Far Limited ak KN Energy. Woodside amoon 30 %. KN Energy ou Far Limited kenn ki am 40 %, 45 %, 45 %, ki ci des am 15 %, Sénégal am 10 %. KN di jaay 45 %. Sénégal amoon na possibilité pour jënd parce que moom moo am njëkk jënd gi, maanaam moom mooy am préemption, droit de préemption lañ koy tuddee. Mooy balaa kenn jënd, muy diggante Far Limited ak Woodside, balaa kenn jënd Sénégal lay war a jënd ndax moo nekk ci suufam. Sénégal bañ a jënd 45 % yi, moom mu jënd 45 ak 35 lan la? 75 %. Sénégal des di am 10 %. Waaye Far moom xëy na day jaay 15, Sénégal war a jënd, bañ daal dem jënd 8 %. Te amoon na pour jënd loolu yëpp. Xam nga li mu doon jaay yëpp 15 % yi, xam nga ñaata la? 350 milliards. Li mu ëppee, maanaam ma ne la daal ci maximum 375 milliards, 375 milliards. Te Sénégal bi muy dem di lebi Club de Paris la xaw ma kii boobu ñu doon wax. 2016. Est-ce que xam nga 3000 milliards la doon leb? Ñu lebal ko 7000 milliards.
Yokkal ko ci 4.
Yokkal ko ci. Léegi yow Woodside, est-ce que xam nga li mu frais yëpp ci bloc boobu Sangomar, xam nga ñaata la?
Est-ce que de 3000?
Déedéet, 4 milliards 400.
Kase.
À 5 milliards 200, maanaam diggante bi léegi def ko 5 milliards, 5 milliards de dollars def ko léegi. 5 milliards de dollars xam nga mooy lan? 3000 milliards yam doon lebi far ñu lebal ko 4 7000. Xanaa kon mënoon na jënd mbaa mu jënd xaaj bi. Ñii bañ Sénégal, ñii jubuñu, ay tappalekat lañ. Naan pétrole bi seulement gaz bi taxaw di def ak sa nañu xujju taxaw naan ay di layam layam.
Moom nag nee na set na ci, mais bàyyi gi muy bàyyi APR rejoindre Amadou Ba, soit mu dem PS, ban impact la mën a def?
Affaire am la. Li ñu dese ci débat bi nañ ko def ci loolu. Loolu moom amul.
Dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy ndaje bi Ousmane Sonko amaloon ak ñi jiite marchand ambulant yi. Dafa am kàddu yu mu ci yëkkati, ñu bari di ko am nuñ ko gisee. Gis naa ay journaux yoo xam ne nee nañu Ousmane Sonko lam waxoon ca Colobane bàyyi na ko fa, waxaat na leneen. Mooy du ñu nangu kenn nag naan da ngay jaay, da ngay occuper benn espace boo xam ne da nga koy jël ne dama ciy daan sama doole. Loolu nag duñ ko nangul kenn, maanaam état du céder ci ay pression wala ay chantage kenn ku mu mën a doon.
Mais loolu la waxoon Colobane tamit. Parce que Non, ñooñu xam nga tey man waxuma li ñooñu titré, xam nga.
titré nañ ko.